Tida. Xale bi dama ko analyser bu baax a baax a baax a baax, analyser Bambaly Seck. Bu ngeen xoolee ñaari photo yii nga xam ne moom laa leen tegal te suba ba tey nelawuma, noppaluwuma fa may liggéeyee ndax analyser. Ba ma xoolee paxi paxi bët yi nii, xar-xar yi, xóot-xóotu bët yi, Bambaly la may jox. Ma analyser bakkan bi, mu jox ma bu Bambaly. Ndong li ñëw ba si jëbi, cuukal ba la commencé roof ko, ñëw ba ci jëbi, mu jox ma Bambaly. Bakkan bi jox ma ko, te doom ji teg teg ak ma Penda Seck nuroo moom am na. Mais xam nga lan mooy problème bi sénégalais yi? Mooy Tida taxawàllukat la, caga la. Moo tax Bambaly bu fekkente ne moo ko ëmbal sax du ko mën a accepter, parce que da dul rafet ci image am, parce que moom caga la, koy yi ko katt ñoo bëri. Mais analyser naa ndong li, jël jëbi, yaa ngi dégg, maa ko jàng tey sama bos, pax pax bët yi nii, noox noox bi ak bakkan bi, mu jox ma Bambaly ak ma Penda Seck. Waaw, léegi nag Bambaly, doom moom doom rek la. Même bu fekkee yow yaa ñam, amul benn problème. Bool xool ci cagatu gi nga xamante ni Tida caga na ko, mais xoolal sa doom, parce que deret dafa foor. Kenn xamul doom ji nii, ah, xam kenn xamul doom ji nii, ah, ban njariñ la la mën a jural. Yéen tamit Tida ak famille Tida, lii mënoon ngeen koo régler ci sutura saa ngeen koy yóbbu ci média yi, parce que li gën a bon moom ngeen def mooy njaaloo, bàkkaar, def bàkkaar ba pare loolu doyul, nga siiwal sa bàkkaar, weer sa bopp. Looloo gën a bon ci jullit. Loolu mënoon naa ñàkk ci seen diggante. Waaw, mais jigéen ñi tamit lu leen waxal ñoo ko def. Bëgg a siiw tax na ñu joxe seen lëf yi, bëgg a siiw tax na ñuy tasaare seen data yi. Jigéen da ngay am fulla. Yéen seen data yi nii, abiyaas bi du yàqu. Seen lëf yi nii lëfu marque la, abiyaas bi du yàqu. Ah, portrait bi baax na, raxas denc yi. Seen data yi gën a seer iPhone, seen data yi gën a seer loo gis ci àdduna bi. Ngeen bëgg ko pasar pasaree. Bu demee ba caraxu duus ëpp valeur data ci kër, kon lëf wàcc na. Ma ne samay wax du neex ca digg balaay jaar. Bambaly, bu dee doom bi sa doom la, reconnaître ko, parce que man doon naa wax, mais analyse bi laa defagul woon quoi. Mais dama xool analyse yi, ma xool bët yi nii. Waxuma la yaa ëmbal ba tey de, mais dama ne la nuroo ngeen, parce que pax paxu bët yi nii, ndong la ba ca cuukel ba, bakkat bi moom laa analyser, ngeen xaw a nuroo. Noonu la affaire bi demee. Te man kulil xaq walaw kaana mu ren, li ma analyser rek laay wax. Waaw, fëralu ma Bambaly, fëralu ma Tida, mais Tida moom caga la. Loolu damaa bëgg ngeen xam ko. Ñi ko katt a bari, ñi ko katt ñoo bari. Léegi nag da dul baax ci image u Bambaly Seck pour muy accepter loolu, mais pour xool loolu, xool ne doom doom la, te dara dafa foor. Waaw, lii lépp alal moo leen ko yóbbee ak bëgg a siiw. Jigéen da ngay téye sa bopp, fonk sa bopp, am dignité. Gis nga góor boo lu mu siiw siiw siiw, lu mu bëri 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 xaalis, war ngaa am sa fulla, sa caractère, ba du làmb say ween wala sa xottu taat. Waxuma la ngay yaatal sa tànk di ko jox sa lëf naan ko kay dugal. Luy jën njaag yéenay njaag. Mais Bambaly, bu dee doom bi sa doom la, reconnaître ko, parce que deret dafa fort. Merci beaucoup mbokk yi. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ma ñëwaat ci kawu Bambaly Seck ak Tida. Xale bi dama ko analyser bu baax a baax a baax a baax, analyser Bambaly Seck. Bu ngeen xoolee ñaari photo yii nga xam ne moom laa leen tegal te suba ba tey nelawuma, noppaluwuma fa may liggéeyee ndax analyser. Ba ma xoolee paxi paxi bët yi nii, xar-xar yi, xóot-xóotu bët yi, Bambaly la may jox. Ma analyser bakkan bi, mu jox ma bu Bambaly. Ndong li ñëw ba si jëbi, cuukal ba la commencé roof ko, ñëw ba ci jëbi, mu jox ma Bambaly. Bakkan bi jox ma ko, te doom ji teg teg ak ma Penda Seck nuroo moom am na. Mais xam nga lan mooy problème bi sénégalais yi? Mooy Tida taxawàllukat la, caga la. Moo tax Bambaly bu fekkente ne moo ko ëmbal sax du ko mën a accepter, parce que da dul rafet ci image am, parce que moom caga la, koy yi ko katt ñoo bëri. Mais analyser naa ndong li, jël jëbi, yaa ngi dégg, maa ko jàng tey sama bos, pax pax bët yi nii, noox noox bi ak bakkan bi, mu jox ma Bambaly ak ma Penda Seck. Waaw, léegi nag Bambaly, doom moom doom rek la. Même bu fekkee yow yaa ñam, amul benn problème. Bool xool ci cagatu gi nga xamante ni Tida caga na ko, mais xoolal sa doom, parce que deret dafa foor. Kenn xamul doom ji nii, ah, xam kenn xamul doom ji nii.
Ban njariñ la la mën a jural? Yéen tamit Tida ak famille Tida, lii mënoon ngeen koo régler ci sutura saa ngeen koy yóbbu ci média yi, parce que li gën a bon moom ngeen def mooy njaaloo, bàkkaar, def bàkkaar ba pare loolu doyul, nga siiwal sa bàkkaar, weer sa bopp. Looloo gën a bon ci jullit. Loolu mënoon naa ñàkk ci seen diggante. Waaw, mais jigéen ñi tamit lu leen waxal ñoo ko def. Bëgg a siiw tax na ñu joxe seen lëf yi, bëgg a siiw tax na ñuy tasaare seen data yi. Jigéen da ngay am fulla. Yéen seen data yi nii, abiyaas bi du yàqu. Seen lëf yi nii lëfu marque la, abiyaas bi du yàqu. Ah, portrait bi baax na, raxas denc yi. Seen data yi gën a seer iPhone, seen data yi gën a seer loo gis ci àdduna bi. Ngeen bëgg ko pasar pasaree. Bu demee ba caraxu duus ëpp valeur data ci kër, kon lëf wàcc na. Ma ne samay wax du neex, ca digg balaay jaar. Bambaly, bu dee doom bi sa doom la, reconnaître ko, parce que man doon naa wax, mais analyse bi laa defagul woon quoi. Mais dama xool analyse yi, ma xool bët yi nii. Waxuma la yaa ëmbal ba tey de, mais dama ne la nuroo ngeen, parce que pax-paxu bët yi nii ndox la ba ca cuukal ba bakkat bi moom laa analyser, ngeen xaw a nuroo. Noonu la affaire bi demee. Te man kulil xaq walaw kaana mu ren, li ma analyser rek laay wax. Waaw, fëralu ma Bambaly, fëralu ma Tida, mais Tida moom caga la. Loolu damaa bëgg ngeen xam ko. Ñi ko katta bari, ñi ko katt ñoo bëri. Léegi nag da dul baax ci image u Bambaly Seck pour muy accepter loolu, mais pour xool loolu, xoolal ne doom doom la, te dara dafa foor. Waaw, lii lépp alal moo leen ko yóbbee ak bëgg a siiw. Jigéen da ngay téye sa bopp, fonk sa bopp, am dignité. Gis nga góor boo lu mu siiw siiw siiw, lu mu bëri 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 xaalis, war ngaa am sa fulla, sa caractère, ba du làmb say ween wala sa xottu taat. Waxuma la ngay yaatal sa tànk di ko jox sa lëf naan ko kay dugal. Luy jën njaag yéenay njaag. Mais Bambaly, bu dee doom bi sa doom la, reconnaître ko.